Yéen waa réew mi, tey ma xamal leen kër Mère Ndeye Fatou, li fa xew doy na waar. Waa réew mi, tey ma xamal leen kër Mère Ndeye Fatou, li fa xew doy na waar. Am na ay teg dil ak ay defante ak fo ustaas, lépp ci kër gi. Ku nekk ak sa kaa, coow li di jolli. Kër Mère Ndeye Fatou, li fa am doy na waar. Yéen waa réew mi, tey ma xamal leen kër Mère Ndeye Fatou, li fa xew doy na waar. Waa réew mi, tey ma xamal leen kër Mère Ndeye Fatou, li fa xew doy na waar.
Waa jànq.
Waaw.
Astu Laobé war naa dem bàyyi ñu fi.
Astu de ay mbiram a ngi noonu rek, dafa mën a nëbb.
Ah, man Astu jaaxal na ma de.
Man la gën a jaaxal.
Man daal tëdd naa ba guddi. Mbiru Astu daal jaaxal ma, ma jóg toog di ko xalaat. Astu mi am na melokaan. Ngay dem bàyyi fi say rakk. Waxoo leen dara. Lu dul dinaa leen woo téléphone. Booba tey woowoo leen, du loo leen yónnee, waxoo leen bàyyi leen fi ndog, bàyyi loo leen fi dara. Lijjantiwuñu daal, moom yoonam nekku ci.
Ah, en tout cas de doy na waar. Léegi xam nga nu ñuy def, comme Astu nekku fi, te après Astu yow la, yow yaay mag.
Ak a bëgg lu yow.
Nañ xool nu ñuy organiser woo rek.
Laa ilaaha illallah. Man de sa kaa jaaxal na ma, xam nga nu ñuy organiser mooy nga dem marché ñëw dugg ci waañ bi togg.
Yow nag xam nga ne man togg du sama yëf nag. Gis nga samay loxo, xoolal.
Ba togg nekkulee sa yëf nag, bu ñu toggee waroo lekk, nga naan pédicure manicure. Li may waxatee ngi nii.
Ah, yow tamit nag xam nga ne ay togg yi nag du ma togg. Ah.
Léegi lu tax buñ toggee ngay lekk yow?
Ah, du ma lekk.
Yow doo dugg waañ, buñ toggee nga lekk, loolu foo ko teg?
Ah, mais en tout cas daal man togg ma. Nañ xool neneen ñu ko
Loolu dina la jaaxal. Woo sa fari.
Far jàmm.
Ah waaw.
Aw ma far. Xale laa.
Yow amoo far?
Déedéet. Aw ma far.
Xaamoo Mouhamed nga ne amoo far.
Mouhamed man?
Mouhamed du sa far. Ay teg noonu xel. Maa ngi yow nu ñu nekkee ci kër gi bokk benn néeg nga am far te du ma ko xam.
Aw ma far daal, aw ma far. Jeex na.
Yow sax nga mën a nëbbatu.
Waa léegi dinaa ko lijjanti.
Waaw kay.
Fii ak Lu ne xaj na si.
jàmm ma naam. Fii ak ndogu Parce que du ñu woor ba ngoon jot nag di xaar lu ñuy lijjanti ak lu ñu lijjanti, léegi la nga koy lijjanti.
Waaw, diggante xaj. Waa déglu ma.
Wala man ma ni mott aw kër bisu dem ndogo ji fa wàcc la fii ci kër gi. Voilà. Waaw.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna yi, na ngeen def waay?
Ça va oustaz.
Soxna Fatima.
Ça va oustaz.
Binta, na ngeen def waay? Zeyna, yéen a ngi si jàmm baax?
Waa ñu ngi ci jàmm.
Sant alhamdu.
Alhamdulilah.
Na ngeen fanaanoo?
Ça va, ñu ngi ci jàmm.
Mbaa yéen a si jàmm rek?
Waaw, ñu ngi ci jàmm.
Ah, ni ngeen def kat moom baax na kat, macha Allah.
Ah, si weeru koor lañ nekk.
Waaye boo leen si tegoon ni tuuti kol ci kaw moom dina silvissé lool de. Ah.
Oustaz, du ma rey.
Mbaa yéen a si jàmm rek?
Waa ñu ngi ci jàmm bu baax.
Ana soxna Astou moom?
Soxna Astou dafa dem voyage.
Voyage?
Waaw.
Ah, loolu kañ la?
Fan yee rek.
Moom demam gi bett ne waaye. Ah, man de yëguma ci dara.
Lan la, lu xew ba jàmm?
Ah, jàmm la, soxna Astou de dama kaa soxla woon rek.
Waa toogal.
Ah, léegi comme fekkuma fi kay, bàyyi ma dem ba beneen ba ñibbisi rek.
Toogal, toogal ñu wax ma.
Ah.
Benn la.
Ah, waaw waaw, loolu de moom baax na. Waaye yéen a ngi si jàmm bu baax rek?
Waa ñu ngi ci jàmm bu baax.
Man day soxna Astou moom yittewoo woon naa ko lool de. Waaw waaw.
Lu xew ba jàmm la?
Damay génn barki démb, yam ci soxna Astou ak Touré ñuy jote. Ah, ma dox seen diggante, waaye dox gi ma dox seen diggante, ah, Astou ni ma wax ma benn wax boo xam ni mu xawoon la jëbe sama bopp bi, ni ma: "Oustaz, maa ngi dem, waaye bu ma ñëwee it dinaa la leeralal." Te avant mu koy wax ni naa la, bu may wax ni naa la leeralal, dégg naa ci ay baatu jëw yu jëm ci oustaz. Loolu nag boobu ba léegi maa ngi koy bëgg a gis, waaye mënumaa fexe it ba gis ko. Ah, ma ni woon nag xaaral ma génn xool soxna Astou, laaj ko ba xam li ma war a leeralal nu mu demee. Ah, comme gisuma ko nag, yéen ay rakam. Ah, bëgguma leen ko woon a wax sax, damaa bëggoon a bàyyi ba mu ñëw, waaye comme demee ne nii, ah, naa leen ko wax.
Waaw oustaz, il faut que ñu yëg ko ndax ñun tam ci kër gi lañ dëkk.
Dëgg la.
Te lépp lu xew ci kër gi ñun xam nañ ko. Surtout man.
Xam naa ko. Touré kenn du moom.
Moom Touré.
Moom Touré. Tonton Touré. Jarul sax ñu naan ko tonton ndax matuñu tonton. Gis naa ko mu lay yërndu sa buntu néeg. Man bi mu lay yërndu sax damaa foogoon ni yaag jigéen a nekk ci biir néeg.
Yërndu sama buntu néeg?
Waaw.
Subhanallah. Ci weer wu sell wii.
Maa ko gis dama.
Ah.
Mu lay yërndu bay waaj a daanu, pour man sax danga faa nekk ak jigéen.
Allahu akbar.
Man li ma jàppoon.
Bu dul weer wu sell wu sax du ma fat jigéen.
Doy na waar de. Kër gi daal fi mu toll nii kaala.
Ah. Yow yaa gis Touré sa ñaari bët?
Maa ko gis sama bët bi yee ma may.
Si sama buntu néeg.
Te oustaz sax bu dul lool, am na benn jour ma génn ci douche bi, ci toilette bi. Ma génn, Touré toog fii, gisuma nag, ma taxaw fii. Touré di wuy téléphone. Naan oustaz de géwél la. Te yow oustaz, ñun sa géwél xamuñu ko, yëguñu ko, naanewuñ ko sax ndox.
Allahu akbar. Ci làmmiñu Touré nga déggee loolu it.
Muy wuy téléphone.
Allo, soxna Seck, mbaa yaa ngi si jàmm? Ah, waaw, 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 wax nga dëgg de, wax nga dëgg de. Wallaay, wallaay, ah, wallaay ndeysaan. Ah, cim, wax nga dëgg de. Lu leer, lu leer. Waaw, ana Awa Marché moom? Ah, Awa Marché, Awa Marché dafa ne woo na ma, waaye boobu waxuma dara. Ah, bu ma waxoon xew mi ma ñëw de. Barke si, ah, déggal, déggal, déggal. Ah, ñoo ko bokk. Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan. Sekki jéeri mi si mbey saaxa yaa nga làmbaay, ñoo ko bokk. Ñu maa nga wa bokk sekki jéeri mi si mbey saaxa yaa nga làmbaay. Wallaay, wallaay. Nekk nag na ma ko nuyu, nekk nag na ma nuyul yaayam bu baax. Nag ma ko waxal loolu, nag ma ko waxal loolu. Ndax boobu ba léegi maa ngi ko bëgg a woo ba koor gi desee 2 fan laa fa wonoon a dem. Far Yàlla boobu ba léegi ci biir koor gi demaguma fa. Mu yónnee ma sukkaru koor bu bëree, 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 bëree. Billaay Awa Marché baax. Nii rek la mën a demee.
Oustaz kay nii la mën a demee kon.
Waaye it comme moom man lay topp léegi ak di ma yëglu.
Jaru ko de, billaay jaru.
Waaye oustaz nag, àdduna amul solo. Bàyyi lépp mu sedd.
Àdduna amul solo, dëgg la. Waaye it ba ci nar maa topp fii ci kër gi.
Bu ko topp.
Loolu lu may ligganti la.
Jarul topp, billaay jarul topp, bàyyi lépp.
Bu soobee Yàlla.
Te mag du wax.
Waa, baax na.
Yéen waa réew mi.
Maa ngi ci biir.
Tey ma xamal leen kër Mère Ndeye Fatou, li fi xew doy na waar. Waa réew mi, tey ma xamal leen kër Mère Ndeye Fatou, li fi xew doy na waar. Am na ay teg dil ak ay defante ak fo ustaas, lépp ci kër gi, ku nekk ak sa kaa.
Man de damaa waaru ci kër gi yow.
Maa la gën a waaru.
Kaa bu dem, beneen ñëw.
Doy na waar torop.
Man oustaz tey dama ko sax yërëm yow, ndeysaan, ci mag.
Waaye looy yërëm ci oustaz yow tamit?
Li dafa metti, nekk ak dëkk ak ay xale ba pare ñu lay yërndoog di la def lu ne.
Waaye yow. Yow gis nga oustaz mode solo. Ah, ak ay xeetu veeram ak xeetu kolam. Muy mel ni arabisant.
Yow am nga melokaan de.
Waa marakis yi nag, gisoo marakis yi oustaz?
Ay waay, lu sa yoon ci marakis oustaz. Baax na, xam nga bu la déggoon nii ngay def di jaay timide bu toogee, te bu demee nekk ci lii nga ko yàq. Yow am nga melokaan.
L'essentiel daal oustaz marakis yu mu sol.
Ah, loolu la am, xëy na loolu.
Muus mu mujjee gi dootu dund.
Am nga melokaan de.
Yéen waa réew mi, tey ma xamal leen kër Mère Ndeye Fatou, li fi xew doy na waar. Waa réew mi, tey ma xamal leen kër Mère Ndeye Fatou, li fi xew doy na waar. Am na ay teg dil ak ay defante ak fo ustaas, lépp ci kër gi, ku nekk ak sa kaa.
Alhamdulillah.
Soxna Aïssatou Penda Diop, la voyante hors pair, le mythe de sa génération, borom gis-gis bu leer baa ngi nii. Yow mi bëgg ku la seetal, dawsil ci moom. Dafay def istixaar, di seet ci pettaaw, di seet ci alxuraan ba ci kurus. Soxna Aïssatou Penda Diop yemul ci loolu, dafay saafara néew kattan. Yow mi amee cat, rab sonal la, def-def nekk ci yow, nga bëgg ubbeeku, bëgg am bayre, dawsil gaaw te jël si ci bague mystique ya muy joxe. Soxna Aïssatou Penda, loo soxla da ciy liggéey, dafay disponible 24 heures sur 24, tous les jours nag da koy liggéey. Amul bis bu muy toog te du ko yëngu ci soxlay jaamu Yàlla yi. Moom soxna Aïssatou Penda ma nga ca Géejawaay Golf, en face cité Alioune Sow, ci croisement Béthio. Jokkool ak ñoom ci 77 376 31 52. Ak soxna Aïssatou Penda Diop, lu waay jaaxle woon jeex na fi tàkk.
من الكدار.